Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gonjox xoox la li xew ci réew mi askanu sunu gal gi la. Vente en ligne, yëgle kaay gi ne di njënd mi nga xamante ne ñu ngi koy jënd ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni TikTok, am na ci ñooñ. Yëgle kaay gi naan man ba ne gën a jotuñu seeni produit. Lii lu mu doon? Mu naan ma mini marché bi de SN ñoom ci seen jëm bopp laa la wax. Arnaque bu métti bu doy waar la ñuy amal. C'est lii arnaque mooy lan? Ndaxe kaay ma jaay la paquet nangam, paquet ravitaillement. Yëgle kaay gi naan man 5000 lañ daan tàmbalee njaay ma. Yëgle kaay gi ne ba 60 000 francs CFA. Lii de mooy montant yi. Yëgle kaay gi naan man gis ngeen ñi ñu nax sëlëm leen ci fëriñ bi ëpp na 80 personnes. Nee naa la xawma lu ñu mënul, waaye enquête moom bokkul ci. Yëgle kaay gi naan man réewum askan sunu gaal gi le takk der yi lu nu xës ba dugg ngir am ci lu leen leer du dara ci ñoom, ñoo di ay jàmbaar. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw investigation technique yi nga xamante ni moom la ñu amal, Ndeye Khady Thiam 24 ans la am. Libération yëgle kaay indi aw turam, du ma leen nëbb leen li pla leen tegal ci taabal ji. Déglu, c'est 10 ans community management jure n'avoir fait que neuf victimes. Moom ma ngay waat naan juróom-ñeenti nit képp rek dong laa war a jox seeni ligam, seeni paquet de ravitaillement. Yow segam yaa ngi encaissé kay, li nga encaissé livré ko, jàmm ni ñooy. Waaye da ngay gis ñooñ dañuy encaissé xaalisub jàmbur, borom topp ca di daw di daw di ñelti ñelti ba nit wëlee njaay te duñu jot ci seen produit. Lii duñu ci wax, jot na sënkam kay yow ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo ci réew mi mu jeex. Lii kay lay jeex ci réew mi, naxaate bi lee. Libération yi la kaay ma ne ko nga ne mu ne man nday daba si la ay waay baal tur yi nga andi. Mu ne man du ma nëbb di moom ci jëmi boppam laa ab américain la doon génnal fii ci réew mi askan sunu gaal, nekk ak moom ba séq ak moom. Te kat waa ji dafay ñëwoon dong, waaw moo la doon duggee ci américain bi ba séq ak moom. Ah kay di nga xam kay. Yëgle kaay gi naan man moom li ma la ci mën a xamal mooy xaalis la ko toppe woon. Gis nga ginnaaw bi mu séqee ak moom ba américain bi dellu ci États-Unis d'Amérique, yëgle kaay gi naan man mu tàmbali yow caprice ya dugg, mu daal di créer ab grossesse am boo xamante ni dara du ci dëgg, fausse grossesse, pour mën a jot ci moom ay milliers d'euros, xaalis bu weex tàll kay. Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi 9 mois yi échographie dara du ci dëgg. Moom mi la yëgle kaay gi de fabriqué la nga xamante ni moo di certificat d'accouchement. Eh waaye ndaw moo ndax xaalis jar na lii lé. Yëgle kaay gi naan man bam nim ne américain bi ci jëm boppam sunu doom ji wàññeeku na wopp law clinique bin ci taxal nag. Yëgle kaay gi naan man Yaasin la tudd. Bi mu nekku nag suñu doom ji wàññeeku na, Wilson daal di koy débarqué nag yow ñëw fii ci réew mi askanu sunu gaal. Américain nga xam dañoo bëgg doom, ñu ne ko sa doom dee na, mu dagg paas ñëw. Lii de la mbir mi feeñee. Sénégalais ci boppam moo ëppal ëppal weesuwul. Yëgle kaay gi ne xamulun jote ba lii daar ci am, faatu nar ci am. Marché bu bees la. Yëgle kaay gi naan man aw xeexu mitti kay. Saxeer Diouf, âgé de 25 ans, tué à coup de couteau. Ka ko def, yëgle kaay gi ne dafa ñam ay tànkam daw des na la ngoy fii fi réew askanu sunu gaal. Abu fi mu dënd mbaa sàcc ko yomb na, tëgg koo jafe. Ñetti wisil yi li nu woon waa ji mitti na. Yëgle kaay gi naan man ca Padois dañu ko wullee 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 wulli ba nu koy toggalum xewar mu ndax faatuwut sax. Yëgle kaay gi naan man ab sàcc la. Ndaal doomu aadama jaaxal na ma, ñëpp yi nelaw ngay wër di sàcc wala da ngaa deen woon démb éclipse dina am lëndëm googe waa ñu doon xaar démb. May laaj ci commentaire yi kan ak kan moo ko gis ak fan ak fan lan ko gis ci réew mi nay leer. Àllarba démb bi kay kari ji dajeek éclipse bi lee éclipse waa ñi naan sangu naag sangu maag wuti naay weeri noir fii meek damay xaar éclipse beeg ñi teel a tëdd nag ñi dañeen kumpa doon téen ba seen loos yi des ca te gisuñu dara furas wala am nañu ko gis nay leer. Doxal étudiant bi ca UVS. Yëgle kaay gi naan man 24 ans la am, l'Observateur ko wax. Ma ne ko nga ne mu ne ma ay cheikh li jafe la am, étouffé leen ba ñu faatu, def leen ci ab plastique, saako plastique ki bon ci ndaa la leen dugal. Médecin chef bu dixième moo vigilant bu du woon ak loolu ndaw si du feeñ. Commissariat central bu Thiès kaay ñoo ko ngoy. Ab étudiant la UVS. Man da Thiès jaaxal na ma. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man de li ma jaaxal réew mi la. Ma ne ko nga ne mu ne ma ay waay prix yi, ay prix yi, prix ndawal. Yëgle kaay gi naan man ak bu jën ak légume di jëm ca kaw. Kilogramme de la viande de bœuf, ma ne ko nga ne mu ne ma 5500 lay jar, bu xar ba 7000. Lii de laa gis. Éleveurs yi jaaxle jommi jomet kay. Yëgle kaay gi naan man légume waaw waaw ak jën. Yëgle kaay gi naan man cher ba daanaka lool laal ñun la lii nangam ako seen nag di demander état mu jóg ci lii la. Baykat yi soble yi ca zone des Niayes, yëgle kaay gi ne woote doxum ñaxtu ni ki tey jile moo li leen naqari. Bu nu dajee lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. Doxal solo ko dëjee. Yëgle kaay naan man ndax yi ngeen ni Pape Cheikh Diallo ngay saisir la chambre d'accusation. Ma ne ko nga ne mu ne ma Pape Cheikh Diallo ci jëmi boppam ginnaaw ñaan gi nga xamante ne moom la ñaan liberté provisoire nu lànk kandaar ni ko duñ la ko may. Mayul Moustapha Guirassy dara kooka mbay jonn lay wuyoo. Ubbil yéene kaay bi ma ngay interpellé Moustapha Guirassy ci wàllum éducation nationale. Opposition bi, yëgle kaay gi naan man FDR am nañ coordinateur bu yes peq. Yëgle kaay gi naan man kooko Fada lay wuyoo Modou Diagne Fada. Fi mu ne mel na ni mooy doxal ma yow cey lii lee. Yëgle kaay gi naan man mbirum 37 milliards de ASER yi lée ni mu évaporé. Yëgle kaay gi naan man docteur Samba Faye expliqué na, wax na ci de. Yëgle kaay gi naan man autorité yi nga xamante ni ñoom la ñu ci joxoñ baaraamu tuuma. Mbir mi Sénégal, Togo, Kenya, RD Congo, oo dugg rek daanaka ña ngay waxtaane ASER gi lee. Doy na war ma wax ci njàng ak njàngale. Année scolaire, yëgle kaay gi ne 2026 2027, 2527 enseignants. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu fas yéene recruter ngir complété, yëkkati ñongal njàng meeg njàngale mi ca kaw a kaw. Lii am na solo. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, jox kàddu gi Pape Biram Bigué Ndiaye men mu yëkkati ay kàddoom waxte naan du ma góor jigéen, du ma géey, du ma homosexuel. Bu may dox damay aj sama dënn ca kaw, dox normal, bàyyi nit ñi ñu def seeni commentaire, sama yoon ci demee. Mbirum Ami Jonn mile, yëgle kaay gi naan man te naan daa faatu woon ca Touba, autopsie bi ci jëm boppam ne kenn posonewu. Ma jox kàddu gi Turbine, yëgle kaay mu naan taxe yi nga xamante ni moom la ex premier ministre Ousmane Sonko imposé woon ci jëmi boppam laa la wax mi ngi métti tey tar ci askan bi lee. Plan redressement bi, yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe dafa mel ni jigul askan wi. Boroom kër yaa ngi ci sonn ba maara dey. Gis nga parieurs yi, client du transfert d'argent yi mer ba futt la ñu def contre taxe yi lee nga xamante ni plan Ousmane Sonko bee ko fi indi. Déclaration de patrimoine, yëgle kaay gi di Tribune naan man le gouvernement dépose un amendement pour élargir la publication au premier ministre et au président de l'Assemblée. Yor yor yëgle kaay di laaj naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, économie, emploi et réforme au second plat, Diomaye président de Kiraay, waaye ana président du Sénégal? Moustapha Junior Thiam jóg taxaw ca kaw, yëkkati loxoom te naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëgg-dëgg président la. Borom ensemble c'est possible naan Diomaye mii day jàmbaar, ku ne xam ne ni liggéey réew mee ko ñor. Moom Moustapha Junior Thiam yëngal na wàq nguna niki talaata gi nu génn, dajale kàngam yi nekk ci département Nioro. Yëgle kaay gi naan man ànd ak militant ak responsable lam, mbooloo ma fatta taraj foosaan mbatt mu takk. Yëgle kaay gi naan man ñëpp naan ko Moustapha aw la noo déglu, mu naan lépp lu ma am delloo naa ko kiiraay Bassirou Diomaye Diakhar. Ma ne ko nga ni mu naan ma màggal kiiraay, yëkkate kiiraay mu jëm ca kanam mooy sama yitte. Bay ci sa weewu tànk ca baasam la ko doore, mbooloo ma takku. Politique, politique daal baas askan wi boo leen nekkalee ñu nekkal la, maa la ko wax, doxal. Yée ñi am jabet ci réewum askanu sunu gaal ñi ngi ci danger. Las yëgle kaay ma ko wax. Ma ne ko nga ne mënuma d'insuline bi ci jëmi boppam moo manqué wëpp. Code électoral, yëgle kaay gi naan man nañ ko respecté. Xam nga waxoon naa la ko léegi, nee naa la Modou Diagne Fada fi mu toll nii tembe nee ñu moom moo jiite FDR opposition, nee na nañu respecté code bi ba pare préparé li nga xamante ni moo di local yi, jàpp bis gaañ daal fi mu ne sëgg bëree leen ñor. Edouard Mendy ba négée ni wéragul ca blessure am ba nga xamante ne moom la amoon ca Coupe du monde ba. CAN féminine, yëgle kaay gi naan man le Cameroun éclipse le Maroc et rejoint le Malawi en finale ci Cameroun. Ma ne gaynde yi am nañ candidat bu officiel bu mën a toog ci li nga xamante ni moo di banc yi, moom pare na de. Kan la? Daare ni Mbumbe, Daare ni Mbombe. Waaw, nee na moom ci jëm boppam laa la wax mën naa remplacer ki nga xamante ni moo di Pape Bouna Thiaw. Man nga kook mënoo ko, en tout cas Pape Thiaw def na résultat, maa la ko wax. Sëy laati bu baaxee ba seen ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin. Ok, mi ngoog mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, sama waa ji ci loo ne yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Borom jaxaay 2 terminé 70 84, kenn du moom. Ok, ah fi mu ne ma nga fa gàmmu daal lay waajal rek ngir dem ca Touba. Bu weesoo loolu tamit Italie ak France fu ne war na faa dem. Ci sama waa ji jàmbaar la. Maa ngi biggee bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, baykat ya ca zone des Niayes yee ñene ca wàllum soble ba, doxum ñaxtu la ñuy amal tey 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 tey. Lay daa ah baax na, li leen naqari lépp dina leer, xaar rek, mu koy xaar rek. Mbokk yi, tey classement waaru bi dañ leen di indil benn histoire bu doy waar bu nu nuyoo waa Gosaas ba pare, nuyu waa Pirum Ndëri, nuyu waa Sédhiou, Matam ba ci Kajoor. Gàmmu Pirum Ndëri nanu ko waa jàll, gàmmu waat la, gàmmu waat la ca Pirum Ndëri. Waaw kay, man Fall Damel sama dëkk Pirum Ndëri moo amu gàmmu, gàmmu waat. Woo naa ci ñépp, na ko ñépp waajal, fu soppe ne nanga ko waajal. Waaw, fu soppe ne na nga ni ma kar téléphone Damel, gàmmu ga maa ngi koy waaj. 78 la 453 48 86, ñu waajal sunu gàmmu gi. Waaw kay, voilà, ñu dem directement ci li xew. Ah man daal, man daal, man daal, man daal waaru naa, doomu aadama jaaxal na ma, man daal doomu aadama jaaxal na ma. Jafe-jafe jafe-jafe rek, réew mi bëgg ñu nit ñi bëgg noo rey rek. Boo jógee ci lii tey, bu subaa yaa nga ca lee. Ah daal jombi naa. Déglu, déglu leen rek waa ji moom daal kër la am jafe-jafeem ci li mu wax ne des koo bëgg a jaay doole jël këram.
Déglu leen ko rek, déglu leen ko, di ngeen comprendre. Hee, man de réew mi jaaxal na ma man.
Xam nga yi fi fu mu tàmbalee.
Waaw.
Bi ma ñëwee caabax fekk ko moom muy tabax këram, moom dafa am beneen terrain bi nga xamante ni moom fa am na fa ñetti terrain.
Moom teel naa dugg
Bi mu demee ba tabax këram bu mu pare, fi mu ubbi woon issue de sortie buntam, maanaam fi mu ko ubbi woon buntam. Daf ko tëj, ubbi si buntam si sama biir terrain man. Sama terrain man moo sës si route nationale bi.
Waaw, coow terrain la.
Mu proposé ma ni ma naa ko weccee ak terrain bële. Ma ni man wecceewu ma sama kër. Mu proposé ma ni ma naa ko jaay, ma ni man jaayuma sama kër.
Mu ne jaayut.
Mais bi ma ñëwee dama ko wax ni que yow dugg nga ma 2 mètres. Maçon bi gaañu na yarax mu ja du ma ko naral sekk. Sekk taxaw na ñoom dugg nañu 2 mètres, mais duñu am problème mu gestion surface. Bi ñu waxtaanee man ak moom, mbokk feeñ, ñu xam kër Modou Maguette Ndar samay maam, ñu xam kër sama nijaay Ablaye Fall Maguette. Ma bàyyi leen 2 mètres yooyu.
2 mètres yi, waaw.
Après léegi mu bëgg moom confisquer sama terrain.
Waaw, maanaam gis nga 2 mètres yi muy wax nii, nee na bi ñu duggee 2 mètres am, biñ ko xuusee, dafa dem ba découvrir ne ñoom am na ñu xamanteel ci famille beeg yooyu, mu bàyyi 2 mètres yi. Waaye nag gis nga, déglul.
Bi ma demee nag man ba ñëw di tabax si sama terrain, si lañ ma commencé yàqal moom ak jëkkëram. Si laa leen dem yóbbu gendarmerie, ñu évacué nu tribunal. Président tribunal bu Dagana ni dinaa leen atte si luñ la yàqal, mais dossier bi awma compétence bi, awma compétence bi. Moom bu mu génnee mu ñaan appel, amaan nañ leen sax tribunal Dagana bu ñu fay ma 60 000 francs, dinaa leen envoyé document yëpp, dinaa leen ko envoyé. Léegi nag bi ñu demee Ndar, ñu fekk fa président tribunal bu ñuy wax Ñambe ak Dikko, procureur bi Dikko la tudd.
Dégg loolu.
Ñambe atte ñu ni soxna si suñuy atte te Yàlla tax, Abdourahmane Gueye Abu Jaago moom këram, dem leen ngeen dëkk fa si jàmm, dem leen ngeen dëkk fa moom si jàmm. Moom mi ngi tabax këram, moom man ma bëgg a tabax sama kër, mu ni ma doog fi tabax. Ma toog ba mu bay instant bu mu am 4 ans ren. Tribunal woowaat ma si problème kër ga, parce que man terrain bi dama ko bàyyi mu tëdd, defuma si dara sax, comme am na coow, am na coow, defuma fa dara. Tribunal woowaat ma, répété la même chose, ni Adja Konaté daf ma porté man plainte, daf ma porté plainte. Bon, bi ma ñëwee ñu def enquête bi, ñu yabal waa DSCOS. Waa DSCOS ñëw fa trois fois. Waa DSCOS ñëw fa ñetti yoon yi nga xamante ni bu ñu bindee seen rapport jaar si délégué de quartier bi, te ñu jël rapport bi delloo ko tribunal, mu yàgg fa, xaw ma lu ko fa yàggal. Waa commission domaniale bu Richard Toll ñëw foofu, enquête, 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 Richard def seen rapport, envoyé ko waa DSCOS. Man ma jékki saa bay si yàgg rek tribunal woo ma. Bi ma tribunal woowee, ma ñëw, ñu atte ñu ci salle bi, ci audience bi. Bi ñu attee du ñu taxaw. Président tribunal bi ni ko: Adja Fatou Konaté, yow yaa porté Abdourahmane plainte? Mu ni moo porté Abdourahmane plainte. Mu ni ko: est-ce que kër gi Abdourahmane dëkk, est-ce que yow da nga ko amal këyit?
Waaw, kër gi.
Mu ni moom amalu ko këyit. Mu ni ko: est-ce que yow yaa ko moom? Président tribunal bi mooy wax ne ñu ngi ci biir salle bi, audience bi. Ñun ñëpp ñu ngi toog ci salle bi, sama famille yëpp ngi toog ci biir salle bi. Est-ce que yow yaa ko moom? Mu ni moom moomul kër gi. Mu ni ko dama lay nettali li ma délégué de quartier bi Jibi Demba Jéeri Saw wax. Jibi Demba Jéeri Saw nee na moom moo la jox fii, moom moo jox Abdourahmane fii. Nee na yow yaa jël sa buntu fii mu nekkoon, ubbi ko ci këru Abdourahmane.
Waaye ku ne la nga jël na nga moom nag.
Waaw, est-ce que yow dafa am looy topp Abdourahmane? Mu ni moom topp ma dara. Tribunal ni ko yoon daan na la 6 mois yoo dul tëdd, am nga sursis 6 mois yoo dul tëdd.
Waaw, loolu mooy sursis, waaw.
Dem leen ngeen dëkk fa si jàmm, foofu ñëpp ñoo fa bokk. Yow sax noo def ba tabax? Président tribunal bi lii la ko posé question: yow noo def ba tabax sax? Lu la empêché Abdourahmane tabax? Léegi nag man mani man caabax am na plus de 8332 kër yi nga xam ne ñi ngi tabax foofu, am na cimetière, am na ay école, am na ay juma, am na brigade douane, ñëpp foofu lu ñu dëkk si caabax. Man kese ñu ne ma yow doo tabax. Man gouvernement mooy soxla sama kër jël ko, mais du baa doolu ko man taxaw di ma dinaa la yóbbu Ndar, dinaa la duma, ñu bëgg ko jàppale si lu mel noonu. Ma xamal leen di leen nag Sénégal injustice mi ngi fi di daw ba léegi, te injustice dafa war a jeex si réew mi.
Ah déet, lu tax lu la doo tabax nag?
Léegi nag bi ñu àttee ba pare, jox ma verdict, ma toog xaar ba jugement grosse bi génn. Ma dem seet grossement jugement grosse bi, ñu ne Abdourahmane Gueye coupable.
Abdourahmane Gueye liñ ko doon jënd yëpp moo ko def. Abdourahmane Gueye dafa tëdd si teerewu jaambur. Man lan laay doy alalu jaambur? Te man ñëpp commune bu Richard Toll yëpp seede ni maa moom sama kër. Délégué de quartier baa ngi nii di dund, deewagul, ni ma yow yaa moom kër gi, yow laa ko jox. Waa DSCOS ñëw def seen enquête, bind seen rapport ni Abdourahmane moo moom këram. Waa commission domaniale def seen enquête, bind seen rapport ni Abdourahmane moo moom këram. Yaa xayti bu daana xanaa war naa man ma jël sama kër, ma moom sama kër. Mais li ci gën a garaaw mooy jugement grosse bi liñ ci bind te yëgu ma ko. Bu ma xaarul woon ba jugement grosse bi génn, su ma demee di tabax sama kër, dañ may yóbbante daw xoolal ma jàpp ni ma waaw, coupable nga def nga te or ko waxuñu loolu ci salle bi. Li ñu wax ci salle bi ak lu ñu bind bokkul.
Ah, hii, mbir xew na.
Léegi nag fi mu nekk nii, maa ngi koy réclamer Sénégal yëpp.
Nee na mi ngi koy réclamer Sénégal.
Maa ngi bëgg ñu jàllee ko ci média yi yëpp. Maa ngi koy réclamer sama famille yi ci Sénégal yëpp. Loolu moom bàyyiwuma si li ko dooree ci président ba ci suuf. Man maa ngi def réclamation di ñaan ngir Yàlla, nañu ragal Yàlla ci sama kër gi, nañu ragal Yàlla ci sama alal, wala ñu ñëw def beneen enquête, laaj ba xam ndax ñii lu ñu waxoon dañ ko waxaat. Ñii lu ñu waxoon buñ ko weddee rek ba bàyyi leen ak kër gi. Mais man maa moom sama alal, ngir Yàlla nañ ma bàyyi, moo gën di may convoqué, di ma sonal, tànc ma si benn ruq, di ma sonal, du ma yuuxu, du ma. Léegi nag yuux dana jub fu ne, yuux jub na fu ne. Nañu bàyyi sama kër, dañ ko yóbbu chaîne TV, dañ ko yóbbu TFM, dañ ko yóbbu télé bu ñuy wax tës.
Hee, kii kaam bi critique na. Ñoo ko déggandoo, mbokk yi, à vos claviers, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.